Loo womle womle bàyyi ko gannaaw. Loo néewle néewle bàyyi ko gannaaw.
Loo fa jiitalul du doon salal taay. Fàttaliku leen lëndëmaayu bàmmeel.
Loo womle womle bàyyi ko gannaaw. Loo néewle néewle bàyyi ko gannaaw.
Mbindeef yépp a yem, buur bi Yàlla ne ki koy bàyyi xel kooko am ngëneel.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي اللهم عن شيخنا وجدنا ووسيلتنا إلى ربنا السيد الشيخ الحاج مالك سي وعن جميع أولاده وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي اللهم عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا السيد الشيخ أحمد التجاني الشريف الفاطمي وعن جدنا ووسيلتنا إلى ربنا السيد الحاج مالك سي وعن جميع أولاده وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ñuy continuer waat tey incha Allah ci suñu darsub Zajrul Qulub. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaar leen ci yawmal jumaa bu tedd bi, ñuy sofaat ci ñuy kàddu fa ñu daaneele woon. Góor gi doon wax ni fa in tasali dunya fa inna wazanaha axafu janaaxan lil baudi xaluubu. Mu ni boo dee laaj àdduna daal, solos àdduna daal, ni ma la koy mën a waxee mooy buñ ko tegoon ci balance rek, kilaafu yoo teg ko ci beneen balance ba, raafu yoo wa dina ko wat. Mu toftal ci ni fa in tasali dunya fa inna lazizaha bi durrin wa bu'sin wal bila masuubu. Mu ni fa in tasali dunya, ba may laaj àdduna daal, naa la yëgal ni la fa inna lazizaha, li fi neex, bi durrin, mu ngi jaxasoo ak ay lor, wa bu'sin, ak ay tiis, wal bila, ak ay nattooki musiba. Mu ne fa in tasali dunya, ba may laaj àdduna, ma wax la ni la fa inna lazizaha, li fi di ay neex ak i bànneex, masuubun, dañ koo jaxase, bi durrin, ak ay lor ak i tiis ak i naqar, wa bu'sin, ak ay njàqare, wal bila, ak ay nattu. Mu ni fa kayfa yakunu alfarxu wal mawtu munzarun wa min baadu ahwaalu rada wa kurubun. Mu ni fa kayfa yakunu alfarxu, nan la fi mbégte xaji sax ci àdduna bi? Ndax àdduna bi boo fi demee bay bég, nee na xamal ni deewa ngi lay xaar. Fa kayfa yakunu alfarxu, nan la fi mbégte xaje, wal mawtu, fekk dee, munzarun, mu ngi lay nekk, wa min baadu, te ci ginnaaw dee sax nag, li ci gën a yéeme, ahwaalu rida, njàqarek nattu yi mooy geeg tooñ yi ñuy def ci àdduna mu ngi la fay xaar, wa kurubun, ak ay njàqare. Mu ne nan nga mën a bége ci àdduna, du àdduna gi nan la fi mbégte xaje te dee yàggatul? Waaye non seulement dee lay xaar, waaye bu dee ñëwee, bu la Yàlla nattoo nekkoo woon ci njub, tiisi nattu yooyu nga ñaawteef yi nga doon def ak mbugal yaak lépp ñu ngi lay xaar ginnaaw dee. Yal nañ ci Yàlla musal. Mu ni alaa, dama ni fattaxisha maabaran aabiran biha wala. Mu ni alaa, dama ni fattaxisha, jàppeel àdduna, maabaran, ab pont boo xam ne aabiran biha, da nga caa jaar di ko traversé di jàll, wala amiran, te bul ko jàppe dëkkuwaay boo xam ne da nga fay war a sax dàkk. Waalam, na nga xam bu wér ni bi annaka, naka yow, garibun, da ngay faatu, da nga fiy jóge. Moom la yoon sallallahu alayhi wasallam waxoon ni ma ana wali dunya inni ma ana wali dunya. Mu ni woon nan laa mel ci àdduna? Mu ni maa ngi mel ni illa ka raakibin istazalla taxta shajaratin wa tarakaha waraax. Mu ni maa ngi ni ma jàppi sama àdduna daal, mu ngi mel ni ku war daaba wala nga war lenn looy tukkee, dem ba tukki ba yàgg nga taxaw ci taatu genn garab, yeew sa daaba di dallu par départ. Nee na noonu laa jàppe àdduna. Moom yonent bi ma waxoon loolu, kon ñu xam ne amul solo te moo gën ñëpp. Mu ni Seydi Hadji Malick tegaat si ni ka faajiratin, bu ma lay misaal àdduna daal, mu ngi mel ni ka faajiratin tasaa rijalan daathumu ila baytiha wa hiya riqaabu xaluubu. Mu ngi mel ni màgget goo nga xam ne ab kàccoor la, dafay fekk góor charmé ko, naxtaan ko ba yóbbu ko këram. Bu góor ga sàgganee, day fay defee ni teraanga lañ koy defal, Waaye fekk bu la demee ba dalal la, ba jox la nga lekk ba suur, mu dalal la nga war a dallu nelaw, nee na nag fekk boobu mu ngi daas paakaam bu baax, teg ko ci ron ngeganaayam, yow nga jàppanteeg nelaw, mu dagg sa baat, day war. Mu ni kashaaribi maa il baxri man qad yarumuha fa gullatuhu tasdaadu wa huwa sharubu. Mu ni man qad yarumuha, ki nga xam ni moom dafa sàkku àdduna jël ko muy yitteem jépp. Mu ni kashaaribi maa il baxri, mu ngi mel ni kuy naan ndoxum géej. Mu ni fa xullatuhu, aw maram day tasdaadu dafay yokk, wa huwa fekk moom sharubu mu ngay naan rek. Mu ni ndoxum géej nim tëlee faje aw mar, nga xam ni saa yoo ko naanee boo paree wexteen waa ñagas-ñagas ga ne sa put ga ngay gën a am, ngay gën a xërti di gën a naanaat te du faj saw mar. Nee na kuy sàkku àdduna noonu la àdduna mel ci yow. Waaw. Qasiratun yaraaha alxaafiluuna tawilatan wa ma hiya illa lamhatun wa gurubun. Mu ni dafa gàtt lool, waaye nag ñu sàggan ñi, xasiratun lu gàtt la, xasirun lu gàtt la, yaraaha daf koy gise alxaafiluuna ñu sàggan ñi, tawilatan jàppe ko lu gudda gudda. Wa hiya moom illa lamhatun nekkul lu mel ni, nekkul lu dul lu mel ni xef ak xeppi, nekkul lu dul illa lamhatun wa garubun, nekkul lu dul xef ak xeppi. Gàtt torop, bu dee ñëwee mel ni yow ci àdduna buñ la laajee loo fi def nga ni bis nga fi def, wala genn guddi nga fi def, wala sa xaaju bés nga fi def. Mu ni axi fajtahid fil yawmi wal amsi faitun wa fi gaddina yaazal wana la uyubu. Axi fajtahid fil yawmi wal amsi faitun wa fi gaddina yaazal wana la uyubu. Mu ni axi, yow sama mbokk day, maa ngi lay laaye bire, fajtahid góorgóorlul ci sa tey def lu baax, ndax kat fal wal am su démb faitun jàll na ba pare, kon mënatuñ ko rattrapé waat. Te wa fii gaddina suñu suba, yaazal wana yow mi nga xam ne da ngaa yittewoo di daw di ut àdduna, la xuyubun kumpa la, suba kenn xamul di nga fekke suba wala déet, du man mii wax, du yéen ñi koy dégg. Kon mu ni nañ góorgóorlu luñ mën a gaaw def ko tey ci lu baax nañ ko def, ndax démb jàll na te suba xamuñ lu muy andi. Mu ni qalilun baqa minha alqalilu walaw dara maghabbataha man raamaha la yanuubu. Mu ni qalilun àdduna lu gàtt la, te baqaa des na ci àdduna, minha baqaa des na minha ci àdduna ju gàtt ji alqalilu lu néew. Maanaam àdduna dafa gàtt, àdduna ci jëm boppam yàggul, mais li muy yàggadi yàggadi nag mu ni lu li ci desandee ko gën a néew. Mu ni qalilun lu néew la, baqaa des na minha ci moom alqalilu lu néew, lu néew bu ca dara jógee kon la cay des dootul am solo. Walaw dara bu xamoon nag maghabbataha kumpak àdduna, yow doomu aadama, walaw dara boo xamoon maghabbataha kumpak àdduna sa ëllëg. Mu ni nag walaw dara bu xamoon moom man raamaha ki sàkku àdduna maghabbataha ëllëgam, la ya nuubu dina wàññeeku bàyyi àdduna te jëblu ci boroomam subhaanahu wa taala. Mu ni yafirru ila al mawla kama qaala rabbuna fa firu ila allahi alqaribu ajibu. Mu ni bu boobaa bu kooku yeewu woon daal te xam ni ëllëgam lii la koy indil, mu ni yafirru day daw dellu ilal mawla jëm ci yàlla, day tuubaat jublu ci boroomam, kama qaala rabbuna comme ni nga xam ne noonu lañ ko yàlla sante ni fa firu ilallahi wàññeeku leen daw jublu ci seen boroom subhaanahu wa taala. Mu ni alqaribi yàlla mi nga xam ne mooy aji jige, ajibu ay waay uyu ji leen seen boroom, donte yàlla mu ngi woo ni nañ jëm ci boppam, te yàlla moo wax ci xadiisul qudsi ni képp ku ma jub si di dox man dama lay jub si di daw. Waaw, nee na ku képp ku may sàkku boo jëmee si man di dox, nee na man yàlla dama lay gàttandu si di daw. Kon jublu suñu boroom rek moo gën a wóor. Ilan naari maa kullil muhibbi masiruha, nee na nag ilan naari maa kullil muhibbi masiruha lidalika anha algaaqiluuna harubu. Nee na àdduna moom day dox jëm safara, waaye non seulement day dox jëm safara, waaye maa kullil muhibbi ak képp koo xam ne da ngaa bëgg àdduna dox ko muy sa yitte yépp. Nee na àdduna day dox jëm sa safara, waaye nag du mu fa même rek, dafay jëm nag yeba di yóbbaale képp koo xam ne yow àdduna mooy sa yitte, àdduna rek nga yitte woo. Lidalika looloo tax anha al harubun dañuy daw Ñan ñooy daw? Alxaaqiluuna, way am xel yi, anha, walis àdduna, di wattandiku àdduna, jublu seen boroom. Atarda xabiban yudxilu naara xibbahu li xumqin wa Jahlin inna za la tabibu. Mu ni atarda, ndax di nga bëgg, ndax di nga bëgg xabiban, soppe boo xam ni yudxilu day dugal, yudxilu day dugal annaara safara xibbahu ab soppeem, li xumqin ngir ak kon, li xumqin ngir kon. Ndax di nga bëgg soppe boo xam ni yow fa muy jëmee soppeem daal mooy da koy omat jëme ko sa safara. Loolu kat boo ko defee ak kon lay doon. Moo tax moom waykat bi doon wax naa li kulli daa in dawaun yustatabu bihi illa alxamaqata ayat man yudaawiha. Mu ni jàngoro joo gis am na garab guñ ko mën a saafara lu dul kon. Kon rek moom lañ mënul saafara nit ku kon. Ko mënoon ni dafa dof, xel mee des, mënoon dara, mais ak kon moom moo ne ci moom. Moom la wax mu ni li xumqin ngir kon waye di wa jëhlin ak réer, inna za naka loolu daal la tabibun lu yeddu la, waaw, lu toroxlu la. Mata tuti xibbi aj wa fayka yu bugaahuma, mata tuti xibbi aj wa fayka bugaahuma ataalaka aarun musbidun wa maibu. Nee na yow sama soppe bi, mata tuti saa yoo joxee aj wa fayka sa ñaari way pay yi, muy biir bi ak sa awra wi, bugaahuma li ñuy sàkku bañ doyal, ataalaka aarun ñoom ñoo lay indil gàcc, musbidun gàcc goo xam ne gu sax la, wa muibun gu yeddu lay doon. Muy topp sa biir, doo xool li ngay lekk fexe mu dagan, doo wala li la Yàlla tere sa biir dox digganteeg bàyyi loola, woor jot nga bañ ni doo woor, wala nga topp sa awra ba mënoo takk sa tubay di def loola Yàlla tere. Moom la ñaar ñooñu lay wax ni boo leen toppee seen bëgg-bëgg satisfaire leen, nee na dañ lay jural gàcce ak toroxtaange ëllëg. Yéen nañ ci Yàlla musal. Janaaxay raja wal xawfi tir naxwa maliki kafaaka rada baaril anaami xasibu. Xam naa foofu la ñuy wàcce suñu kàddu. Mu ni janaaxay raja, ñaar yi daal booy jublu ci sa borom, nee na nga fa jubloo ñaar yi, ñaari laaf yi dee ko naawe jëm ci sa borom. Ban ak ban? Mu ni janaaxay raja wa xawfi, laafu yaakaar waaye nag laafu tamit ragal. Bu fekkee daal doomu aadama bi dañ doon wax ni ñaari tànk lay doxee jëm ci boromam, benn tànk bi na doon tànku ragal, xam ni Yàlla moom janaaxay raja, benn bi mu nekk tànkub yaakaar, xam ni Yàlla day yërëm képp ku ko jublu, ku ko ñaanit mu may la. Waaye nag wa xawfin, na beneen tànk ba nekk tànkub ragal, xam ni Yàlla dara rëyul ci moom. Koo yaakaar ni mbugal ko rëy na ci Yàlla, mbugal kooko rëyul ci Yàlla. Koo yaakaar ni faat ko tey dara la ci Yàlla, yow kooko moo rëy ci yow waaye rëyul ci Yàlla. Kon mu ni tir na nga doxe, na nga naawe ñaari laaf yi, janaaxay raja laafu yaakaar, wa xawfin ak ragal, na nga ko doxe nax wa maliki jëm ci sa borom. Kafaaka bu ko defee mu fekk la arrada mbugal ak toroxtaange, baaril anaami ki nga xam ne mooy aji sàkk mbindeef yi, xasibu nekkit ki leen di àtte ëllëg. Yal na Yàlla yërëm nu ëllëg bisub àtte ba, yal na Yàlla defal ñu suñu àdduna lépp luñ fi def mu nekk li nga xam ne lu ko neex lay doon, lépp luñ fi yëngu muy lu dagan suñ borom subhaanahu wa taala jox nu ci liñ ciy yaakaar, waaye mu may nu kàttanu ko dugal ko foo xam ne dina ko neex incha allah. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Loo womle womle bàyyi ko gannaaw, loo néewle néewle bàyyi ko gannaaw.
Loo fa jiitalul du doon salaltaay, fàttaliku leen lëndëmaayu bàmmeel.
Loo womle womle bàyyi ko gannaaw, loo néewle néewle bàyyi ko gannaaw.
Mbindeef yépp a yam, buur bi Yàlla ne ki koy bàyyi xel kooko am ngëneel.